Asalaamaaleykum Gambian people, asalaamaaleykum suma community, asalaamaaleykum yéen sumay soppe am di jàmm, asalaamaaleykum yéen suma waa réew. Please, please stay at home. Please be safe. Ñi nga xamante ni yéen a ngi ci kër yi, gars yi, ngeen toogaat ci kër yi. Maa ngi fii Sénégal, waaye sama xel, sama xol, sama kattan, sama lépp mi ngi ci yéen. Ñi faatu, maa ngi leen di massawu, di leen jàll. Ñi feebar, yàlla na Yàlla yëkkati leen. You know, Gambia is my community. Gambia suma town la, suma city la. Donc lu ma nekk nekk ci jàmm fii ci Sénégal, bu ngeen nekkul ci jàmm, man du ma nekk ci jàmm. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli yi, ngir Yàlla war a suuli yi, toog leen seen kër. Be safe, gars yi. Social bi tey la war a gën a dox. Nañu jàppalante, ñu xelpante. Please stay at home. Gambian people, I wish you the best. I love you. Maa ngi leen di massawu. Je suis de tout cœur avec vous. Sama xol ak sama xel, sama lépp mi ngi ci yéen. I love you, I love you, Gambian people.